Internet yu Africa Global Express TV, dal leen ak jàmm. Li gën a fees ci xibaar yi moo di wàllub yoon. Ginnaaw maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias nege ni tey ba mu waree jàkkaarloo ak juge ba, jàpp leen ni nag kii di maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias dafa war a toogaat daal di xaar 21 ci weeru sàttumbar gi la ñu dëgmal. Li ko waral rek mooy coowam li dox ci diggante ak Ndiaga Diouf. Coow loolee nag mu nga dooroon ca décembre ca atum 2011 ca mairie bu Mermoz Sacré-Cœur. Ginnaaw responsable politique bi nag ba mu déparé daal di jëm ca yoonu tribunal, la ko juge ba daal di koy xamal rek daal ne ko boobule délibéré daal di nañu koy renvoyé 21 ci weeru sàttumbar. Ginnaaw Barthélémy Dias mi doon xam ëllëgëm nege ni tey ànd ak ay njoñam ak lenn ci ay responsable politique ngir mu dem jàkkaarloo ak juge ba, jàpp leen ni nag mbir moomee daal di nañu koy dàq. Ci fàttali, boobule procès en appel jàppoon nañ ko 2 fan ci weeru mars gi la ñu génn. Parquet bi nag mu ngi sàkk woon ñu daal di daan kii di Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru, 5 atu kaso yoo xamante ni daf koy daal di tëdd. Lim koy toppee moo di coup et blessure mortelle, maanaam dóor nit mu daal di ñàkk bakkanam, waaye coup et blessure volontaire gi nga xamante ni nag yow yaa ko tey dóor nit ci sa tayeef, yor ab arme boo xamante ni amul ay këyit di autorisation. Loolee la ñuy toppee kii di Barthélémy Dias. Ca waxtu boobee, partie civile bi di njabootuk Ndiaga Diouf ak ña leen di laayal, ñoom nag ñu nga doon sàkku ngir ñu daal di leen di jox 140 million ci suñu ay koppar ngir rek daal di leen koy jox ndàmpaay. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di défense bi ñuy layal Barthélémy Dias dañaa lànk ndaare tëdd ci suuf. Ñoom nag li ñuy sàkku rek mooy ñu daal di plaider non coupable, maanaam kii di Barthélémy Dias mu génn ci ba set wecc ci mbir mu ni mel. Ci fàttali rek, jàppale ni ñuy layal Barthélémy Dias taxaw nañ fu wóor ne bal bi rey Ndiaga Diouf, bal boobee génnul ci arme ba Barthélémy Dias yoroon. Ca waxtu boobee nag famille Ndiaga Diouf daal ne bu fi kenn tudd légitime défense, ndaxte kii di Ndiaga Diouf ca atum 2011 mbir ma ba muy xew ginnaaw la wane woon di daw, ñu daal di yeqi ab bal daal di ko koy sox, mu mujjee ñàkk bakkanam. Lum ci mën a doon, ëllëgu Barthélémy Dias dinañ ko xam 21 ci weeru sartumbar atum 2022 gi la ñu nekk. Mbokk yi, wéy leen di abonné ci suñu chaîne Africa Global Express TV ngir am ay xibaar yu wér te wóor.